Nun ñépp noo ngi àndandoo di tàllal Yàlla sunu Borom loxo mu may la fan bu gudd te mu ànd ak wér. Mbàkke, wax naa la barki démb ci kanam borom réew mi ak sa mag ju baax ji la jox baat bi ni la réew mii di Sénégal nga ñëwee fi jamono, fexe nga ba jaar diggante gàcceeg jullit bu ne, fexe nga ba jaar gàcceeg jaam bu nekk. Kon ku dib jullit ameel na ñaan gum la war a ñaanal, rawatina ñu yaakaar Sëñ Bamba sa maam. Kii la fekk si tey nag, dootuma doon wax ndax sama xol dafa tooy ndax li nga wax, ndax jëf jii mu jëf, nungu gi nga ko nungul jëf ji dafa laa war na fay bi nga ko nungoo. Waxuma li mu jëf, waaye nungu gi mu nungu jaxaseeg yow dafa laa war na fay ba pare door a jëf-jëf ci, ndax nungu gi nga ko nungu. Ndax Serigne Modou Aminta daf noo waxan ca golf nenu ku ñuy jeex sa mbir ëllëg da ngay jaxasee kuñ dul jeex dara. Mbàkke, kenn du jeex sa dara ëllëg. Kon Abdou Aziz bu jaxasee ak yow, Yàlla sunu Borom ba mu koy bind la ko dimbale, ndax lii mu am du juddu, du xam-xam, du alal, du dara ci àddina, ndax sukk ci sa kanam ab yar dong ak dogal Yàlla fii may ab jaam. Kon Mbàkke, jàpp gii nga ko jàpp, jàppal ne Sénégal ngir nga ko jàpp. Abdoul Aziz ku am ab yar la sëriñ bi. Taalubéy Sëriñ Touba maamam yi xàmmeewu leen ak taalubéy Sey Jaaj Malick. Dafa wax léegi ci kanam Sëriñ Muntaxa ne ko bi may ñëw damaa dem ca sarak ja sa mbokk ma ne ko damaa bëgg a dem sama kër maam sant la ji ko Yàlla. Su ma jógee ca moom maa ngay dem ca sama sëriñ, sama soppe, sama yaakaar, muy Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdou Khadir Ilimaan teeg ëllëg. Sëriñ Babacar Sy Mansour sant ko ci, gërëm ko ci, kontaan ci na ca magam ci kontaane woon. Li ko firndeel mooy sa digganteeg Sëriñ Abdou Aziz Al Amin daf laa bëggoon, soppoon la. Ku toog ak moom te bokk ci kër Sëñ Bamba, bu toogee ak moom xam ne Sëñ Abdou Aziz daf laa bëggoon. Saa bu nu toogee mu ni ma boo koo ko wax ne baax na mu ndax mel na ni Sëriñ Basiiru. Loolu nag bu fekkee Sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo ko leewu tudde ko boppam, maamam daa dàqi nag di ko jox Seydi Jaaj Maalik, mu wàññi ko tey ne balaa maa dem gàmmoog Tiwaawan, màggal ak Tuubaa laay dem sant le sama maam si Xaadimu Rasuul Yàlla. Noo ngi ñaan nga ñaanal ko mu gudd fan te wér. Lii muy jëf kat su fi jógee it xàmmeewul benn taalube. Julliti Yàlla yi nekk ca Ndakaaru, boo dikkee ne kër maam Serigne Touba laa jóge, kii jóge kër Seydi Jaaj Malick du leen xàmmee, day jëf ngeen dem. Te loolu dabu bëgg ak sëñ bi donga. Kon Mbàkke nga ñaanal ko mu mucc, ndax ka jëf ji mu jëf dafa rëy ci nun murid. Dama ko ne lii nga jëfee bëccëgu ndara kàmm nga sarse oto ne maa ngi jëm kër Sëñ Bamba, am na luy jiitu foofu mag la ëppale woon la te mosuñu koo def. Kon boo ko defee symbole la, te sëñ bi wax nga ko léegi Mbàkke. Kon nga ñaanal ko mu gudd fan. Mu ngi bëgg a ubbi ay usine, na nga ñaan usine yi bari lool Mbàkke. Ñaanal ko mu dox, ñaanal magam ji di ma sata ak baayam, ñaanal baay ak xaritam yi ñii muy àndal. Jëmmi Aziz jee leen gënal seen bopp. Kon na nga ko ñaanal lépp yomb. Aziz, na nga sant Yàlla, na nga gërëm Xuja Jóob ak Aly Ndiaye. Gis nga fii nga sukk, dara du fi may nit lu dogal Yàlla sunu Borom. Kon Mbàkke noo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, Yàlla na nga gudd fan Mbàkke, Yàlla na nga wér. Abdou Aziz ñoo ngi lay ñaanal Ndiaye, Yàlla na la lafal cat. Loolu rek laa ci doon sànni. Sëñ bi nga ñaanal ko usine yépp mu ubbi ko, taxaw na ci projet yi, taxaw na Mbàkke mu sotteeg jàmm, te bu sottee nag nga ñëw inauguré si ko bu soobee Yàlla.
Taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen dellu am nuyoo bu baax a baax.
Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mi ngi leen di delloo nuyoo bu baax.
Ci ni ko lislaam santaane.
Ci ni ko lislaam santaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di nuyu mbokk yi fi teew, yi fi teew yëpp.
Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Teg nuyoo bi ci loxol si ki nga xam ne moom ngeen àndal.
Di teg nuyoo bi ci loxo ki ngeen àndal.
Di sëñ Alaaji Abdou Aziz.
Di sëtub Sëriñ Alaaji Abdoul Aziz.
Di sëñ Abdou Aziz.
Di Sëriñ Abdou Aziz.
Abdou Aziz Aly Ndiaye.
Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Ak mboolem délégation yi àndal yëpp.
Ak mboolem délégation yi mu àndal yépp.
Ñu ko Cheikh Samb bi waxee léegi.
Ñi ngi ciy boole Cheikh Samb mi nga xam ne.
Ni mu ko waxee léegi rek.
Ni mu ko waxee léegi rek. Noonu la demee.
Yitteem ak taxawaayam.
Yitteem ak taxawaayam.
Ak pëstéefam.
Ak pëstéefam.
Moo waral lii.
Moo waral lii.
Ak rafetalam.
Akuk rafetalam.
Di nuyu Sëñ Maxtaar moom itam bu baax.
Di nuyu Sëriñ Maxtaar bu baax.
Di Nuyu Mouhamed Sylla mi nga xam ne moom la yónni buy ñëw.
Di nuyu Mehmed Silla mi nga xam ne moom la àndal.
Ak rakkam yëpp di sëñ Baye Ndiaye.
Ak rakkam yi mu àndal yépp.
Di sëñ Baye Ndiaye.
Di Baye Ndiaye.
Magam yëpp.
Ak magam yépp.
Ak mboolem ñi mu àndal yëpp, bu ma limee damay juum.
Ak mboolem ñi mu àndal ñépp, bu limee day juum.
Ndax ñoom ñëpp moom moo leen yëkkati.
Ndax ñoom ñépp moo leen yëkkati.
Loolu tam lim ci jublu.
Loolu itam lim ci jublu.
Mënoon naa ñëw moom képp.
Mënoon naa ñëw moom dong.
Waaye fonk gi mu fonk dikkam gi.
Waaye fonk gi mu fonk dikkam gi.
Ak lim ci jublu ci rafetal.
Ak lim ci jublu ci rafetal.
Moo tax mu woo leen ci yéen ñëpp.
Moo tax mu woo leen ci ñoom ñépp.
Muy loo xam ne symbole bu mag la.
Muy loo xam ne symbole bu mag la.
Ci diggante Touba ak Tivaouane.
Ci diggante Touba ak Tiwaawan.
Na ma ko daa waxee rek.
Nam la ko daa waxe rek.
Teraanga ji bari na lool.
Teraanga ji bari na lool.
Te lu fi xewee sa teraanga kenn du ko fi jiitu.
Te lu fi xewit sa teraanga moo fi jiitu.
Te daa ràññi ko lool itam.
Te dana ràññiku lool itam.
Kon ñu ngi lay sant bu baax.
Kon ñoo ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Di la ñaanal bu baax.
Di la ñaanal bu baax.
Suñu borom dolli kattan bi.
Sunu borom dolli kattan gi.
Barkeel liggéey bi.
Barkeel liggéey bi.
Ba li nga bëgg a def ci lu baax lépp.
Ba li nga bëgg a def ci lu baax lépp.
Nga am kàttan mën ko def.
Nga am kattanu man koo def.
Yaa ngi ñu ko seqal ñëpp.
Yaa ngi ñu ko seqal ñëpp.
Di la xamal daal bégaat nañ bu baax a baax.
Di la xamal ne daal bégaat nañ bu baax a baax.
Niñ la ko daa waxee rek.
Nañu la ko daa waxe rek.
Ndax cofeel gi nga ñu ëmbal.
Ndax cofeel gi nga nu ëmbal.
Ak jàpp gi ñu jàpp.
Ak jàpp gi nga nu jàpp.
Xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax.
Te woyofu ci ñun.
Te woyeful ci nun.
Te la ko lal.
Te la ko lal.
Mooy kóllëre sama diggante ak sa turandoo.
Kóllëre sama diggante ak sa turandoo.
Mooy Cheikh Abdou Aziz Al Amin.
Muy Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin.
Yàlla suñu borom dolli ay leeram.
Yàlla na ko sunu borom dolli ay leeram.
Te dëgëral ak njabootam.
Te dëgëral ak njabootam.
Muy jëmm joo xam ne.
Muy jëmm joo xam ne.
Yàlla dañoo boole.
Yàlla da leen a boole.
Boole woon.
Boole woon.
Boole bu dëgg.
Boole bu dëggu.
Mu am ci moom ak cofeel.
Mu am ci moom ak cofeel lool.
Ak jàpp.
Akuk jàpp.
Di jëmm joo xam ne itam.
Day jëmm joo xam ne itam.
Loo gën a jaxasoo moom.
Loo gën a jaxasoo moom.
Gën koo bëgg.
Gën koo bëgg.
Ndax jikko yi Yàlla defoon ci moom.
Ndax jikko yi Yàlla defoon ci moom.
Ci bëgg nit.
Ci bëgg nit.
Ak tabe.
Ak tabe.
Nangoo joxe cër.
Nangoo joxe cër.
Ak dëggu.
Akuk dëggu.
Jikko yu bari la Yàlla dajale woon ci moom.
Jikko yu bari la Yàlla dajale woon ci moom.
Yoo xam ne jikko yi kilifa la.
Waaye may leenu dégloo waay.
Mboolem jikko yi kilifa ju baax rek Yàlla defoon na.
Mboolem jikko yi kilifa di baaxoo.
Yàlla defoon na ko ci.
Yàlla defoon na ko ci moom.
Kon nag bu sama digg ak moom demee ni mu demee.
Kon bu diggante moom demee ni mu demee.
Yàlla def mu dem ba néewatu fi.
Yàlla def mu dem ba nekkatu fi.
Lii nga di ko def ngir dàkk ci bëgg-bëggam.
Lii nga di ko def ngir dàkk ci ak bëggam.
Ak jokkale ñaari kër yi.
Ak jokkale ñaari kër yi.
Loolu rafet la.
Loolu lu rafet la.
Ndax loolu itteeloon na ko.
Loolu yitte la.
Itteeloon na ko.
Loolu yitteeloon na ko.
Ku mos a wéetal ci njabootam.
Ku mu mas a wéetal ci njabootam.
Te nga bokk ci ñi am yaakaar.
Te nga bokk ci ñim am yaakaar.
Daan la ko déyal.
Dana la ko déey.
Rawatina ci man.
Rawatina la moom Cheikh Mouhamadul Bachir mii.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax.
Ci jëf ji nga jëf.
Ci jëf ji nga jëf.
Ñaan nga yàgg koo jëf.
Ñaan nga yàgg koo jëf.
Day ceeg tawfeex.
Te daje ceeg tawféex.
Suñu borom dolli sa xéewal yëpp.
Sunu borom dolli sa xéewal yépp.
Ba li nga yéene.
Ba li nga yéene.
Bëgg koo jëf.
Bëgg koo jëf.
Nga def ko na nga ko bëgg a def.
Nga def ko na nga ko bëgg a defee.
Te benn gàllankoor bañ ci am. Te benn gàllankoor bañ ci
Te benn gàllankoor bañ ci am.
Ci darajey bis bi ñu dëgmal.
Ci darajey bis bii nu dëgmal.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf jëf.
Li tariqati almuridiya Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikhina Abdul Qadir Ibnu Jaddina Cheikh il Khadim. Délégation bii ci sa kanam mooy délégation bi daan ñëw ci waxtu wi tembe, ànd ak sa taalibe, sa soppe, sa lépp, tabaarakallahu, Alxaaji Abdul Aziz bu Alxaaji Ala Ndiaye. Ci tënk rek, sëriñ bi, waxtu wi xat na lool ci yéen ak dëkk bi, waaye bi ñu ñëwee, tabaarakallahu, yaatal nañ ñu. Alhamdulilahi, teraanga yépp yegg si na Mbàkke. Dama koy tënk rek ndax xat-xatu waxtu wi ak julli gi. Abdoul Aziz Ale la góor go daan wax naan la woon fa woon ñawoon, noonu lañ ko doxale.
Bu dee ci wàllu famille, tabarakallahu, bu ñu jukkee Alxaaji Masata Ale Ndiaye mii toog ci sama wet di taawu wéyjuram, dana mën a yóbbaale ñëpp géew. Mbàkke, xarit yëpp ñëw nañu, soppe yëpp ñëw nañu, tabarakallahu, ñi daan ànd ak moom ñëpp. Ren délégation bi daf koy yokk ba mat 40 nit, duñ leen mën a lim ndax guddaay bi, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne andi nga sa xol, indi sa xel. Tabarakallahu, ni Abdoul Aziz Ale dañ lay gunge ca sa kër maam gu tedd ga. Liñ ci mën a tënk rek mooy yoon wii sëriñ bi neex na lool jullit yëpp, waaye neex na tabarakallahu alxadra almalikiya bi nga xam ni bërki démb rek ci tënk bi mu demee tàggu alxalifatul aam li tariqati tijaniya, Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour, sa mbokk, ni ko fii la jëm si ci kër maamam, dafa yóbbante nuyoo jëmale ko ci borom kër gi, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, xalif général des Mourides. Waaye jëlaat beneen nuyoo boo xam ni tabaarakallahu nuyoo mbokk la ak cofeel, ni Abdoul Aziz yaag délégation bu mag bi ngeen àndal, su ngeen demee tegaleel ma ko ci loxo annaatiq rasmi li tariqatil muridiya, nga xam ne mooy sa jëmm ji. Abdoul Aziz Ale nag, tabaarakallahu, lii muy jéem di ci nab nabi, yéen a jumat sëkk la fi indi. Sëriñ Xaadim Samb nettali na ko léegi, xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci teraanga yi nga xam ne lam daan indi da koo yokk ci lim, yokk ko ci yéene ba mu mat teraanga, mu ñëw teg ko ci guddi gii nga xam ni moom la ñu nekk di ko dëgmal, ak bëccëg gi nga xam ni mooy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni suñu maam Xaadim Rasul moo ko woote. Abdoul Aziz, ku ne xam ne cofeel bi mu la ëmbal sëriñ bi, ku ne xam ne jàpp gim la jàpp, nit mën na koo natt ci li anam yu bari, waaye bi mu ci gën a jàpp rek mooy sa diggante ak boroom tabaarakallahu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, mi nga xam ni sa mbokka, sa mag la, sa xarit la, sa soppe la. Ñu yàgg koo ñëw fii, tabaarakallahu, nga yàgg ñoo teeru, yàgg ñoo dimbali, yàgg ñaanal Abdoul Aziz. Tabaarakallahu, lam doon def nag, boo gisee mu yokk ko, mooy ñaan gim fi amoon daaw, tabaarakallahu, ba ay kilifaam ci wàllu famille ak kilifaam ci Tiwaawan ñëpp ak Sénégal kontaan ci. Moo tax mu ni bu ñëwaatee ren, tabaarakallah, la mu defoon ku bu yokkoo dafa war a yokk. Kon Mbàkke, loolu lañ lay seereel. Bi ñëw rek, Alxaaji Mansour Mbay mel mi nga xam daf cee wax wax ju dawu yaram sëñ Xaadim, ndax dañ ni fa ngeen jëm ak fa ngeen jógee, tabaarakallahu, mel na maam mi la moo bëggoon a ñëw ànd ak ñun fii toog ci sëñ Xaadim ak ñi ñu àndal yëpp, waaye daf ni Mouhamadou Mansour mii, boo demee na nga ma teewal, jotal ma sama nuyoo ak sama ziyaara ci sëñ bi, ndax wóor na ma ni Abdoul Aziz tey ndamam ñun dañ koy natt ci lañ daan ànd ak baayam Alxaaji Ala Ndiaye, taalibe xalifa, di ko def ci xadara maam kër Seydi Xaaji Malick radiyallahu anhu. Sëñ bi, kaddu yi kaddu nuyoo la. Sëñ bi, kaddu yi kaddu ziyaara la. Sëñ bi, kaddu yi kaddu feddali kóllëre la. Ci jàpp rek Abdoul Aziz, lu mu mës a nekk muy bànneex yàgg moom, lu mu mës a nekk naqar am tiis wàcc ci moom yàgg moom, lu mu mës a nekk ci réew mi, tabarakallahu, bokk nga ci ñi nga xam ni bu jàngee la maamam Seydil Hadji Malick nettali woon ci Banu Suleymin, ida ma faxaru nasaban tafaaxaru bi rasulillahi xayrihim. Abdoul Aziz daf lay bëggee, sëñ bi Mbàkke. Abdoul Aziz Ala Ndiaye daf lay tiitaroo, sëñ bi Mbàkke. Abdoul Aziz Ala Ndiaye jàppe na la na mu jàppoon sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Waaye li dal xel tey mooy jaar gi ñu jaar ci buntu kër gi, jaar ci borom kër gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yëkkati kàddu yu rafet, ormaale ko ñaan gu rëy, jëmale ko ci Abdoul Aziz ak ñi ma àndal. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.